Boo xam général ndeysaan moom la ñu dóor noonu.
Waaye jëlal ma ko.
Àndandoo ñàkk jariñu la. Galaaj Alioune Seye numéro 2 lañ ko.
La ilaha illallah.
Ndeysaan coow li bëri na Issa, coow li bëri na ndeysaan, gaa yaa ngi daanu Issa, coow li bëri na. Maam bitel bu Alioune Seye numéro mooy dóor nañ ko dóor yu métti, dóor nañ ko dóor yu métti Issa. Ndeysaan coow li bëri na, bu ñu yàq làmb ji, bu ñu yàq làmb ji waay ngela, bu ñu yàq làmb ji, bu ñu yàq làmb ji waay. Benn bitel bu Alioune Seye doole yoroon moom la këf. Ndeysaan coow li bëri na trop.
Boy bi moo tooñ. Da koo dóor. Barki Seydina Muhammad da koo dóor. Boy bi moo tooñ.
Benn butéel bu Alioune Seye numéro 2 yoroon moom la.
Yéen ñëpp da ngeen war a ànd ak yar ak teggin. Lamb ji yàqoo.
Yaa dem bëre Cerno Ndonga, ku ci man sa morom daan, kaay nu bëre.